Asalaamaaleykum sama gars yi, Baba Ndiaye léegi rappeur activiste la wala rappeur opposition la wala rappeur kuluna, en tout cas benn la si yooyu wala mu nekk yépp sax mën na ko boolee nekkandoo ko. L'essentiel moom mooy léegi fi mu jëm nëbbatu ko, làqatu ko, donte na nag doon na cokkaas di def ay mbuxum di def yu ndaw a ndaw a ndaw. Léegi nag génn na affiché wu directement. Affichage bi mooy lan? Baba Ndiaye démb dafa génnee son di classe ñi nga xam ne ñoom ñoo fi nekk muy état bu Sénégal. Rappeurs yi nag système bi nga xamante ne nii moom la ñuy utiliser bu ñuy def seen yu mel nii moom mooy dañuy bëgg a mbubboo ne ñoom ñooy baatu askan bi, waaye baatu askan bi dafa am ñoo xam ne ñoom ñoo ko mérito, même buñ ko wooweewul seen bopp sax askan bi ñoom ñoo leen koy tabal. Mooy ñan? Mooy ñi nga xam ne que ce soit dañoo nekk ay rappeur wala dañoo nekk ay simple citoyen, waaye l'essentiel mooy ba leen seen réew soxlaa jug nañ taxaw xeexal seen réew ci anam bu mu mënti doon. Moo xam ñi doon taxaw di wax la, moo xam ñi doon kaas la, moo xam ñi doon wàcc ci mbedd mi la, moo xam moo xam moo xam. Mais yow mënoo nekk baatu askan bi parce que xamalan moo tax bi la askan bi soxlaa askan bi gisu la woon, wala bi la askan bi soxlaa mu ngi la doon gis ci yeneen anam ak ci yeneen façon. Mooy lan? Ki nga xam ne moom mooy Ibou Ndafa ba mu fi nekkee nekkoon président di jàppoon jeunesse bi nga xamante ne ni tey boo génnee son ñoom ñoo koy déglu, ñoom ñooy flow say son, ñoom ñoo koy partagé, ñoom ñoo lay bégee. Parce que jeunesse boobu bi leen Ibou Ndafa di teg ay coono yu métti fii, di leen jàpp di tëj di rey, génne woo woon son nga kaasal leen la nga xam ne moom lañ leen tegoon ci jamono yooyu. Defoo ko woon, defoo lenn lu dul ka leen di teg loolu nga taxaw ci kanamam di ko lëmbalal, di ko feccal, di ko sabaral, di ko baara mbayal ci lii nga nekkoon ci jamono jooju. Kon yow tey jamono munta dox quelques jours wala quelques temps après nga bëgg a taxaw nekk yow baatu askan bi, c'est impossible.
Voilà, donc c'était l'artiste Ngaaka Blindé qui a fait une belle prestation. Il salue actuellement le président de la République, Ngaaka Blindé, donc qui est en train de discuter avec le président Macky Sall après sa belle prestation ici notamment. Voilà, très chaleureux avec le président qui est très content de recevoir l'artiste Ngaaka Blindé qui a fait une
Baba Ndiaye, gis nga yow boo amoon ay conseils yu baax di nga moytu bu baax a baax a baax ci gaal gi nga xam ne ci nga nekk di dugg nii, mooy gaalu nekk ay activiste ak ay rapport opposition. Yow xoolal yow niveau bi nga xam ne sa ay moroom yu bari ci rap bi nga nekk nii di def bëggoon nañ faa egg, yow la fa Yàlla eggale. Nga waroon a jël loolu nga conserver ko, nga jéem a concentré wu ci sa rap te nga xam ne da nga am ñu la bëgg, li ngay def mën nga ko, nga concentré wu ci côté boobu noonu. Mais déedéet Baba Ndiaye, nga commencé di dugg ci loo xamante ne nii li nga nekk di waaj a dugg nii wala dugg nga ci ba pare, muy di jéem a rabal opposition beeg di kaasal ay Macky Sall ak ay Badara Gadiaga ak keneen ak keneen. Gis nga yoon bii nga jël nii boo ko wàccul si ti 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 lii doo ci gagné dara, au contraire da nga ciy perte. Man ba Cheikh Yérim Seck génnee di taxaw di annoncé sa son boo xam ne génnagul, bay wax ay bind yim ci bind ak loo xam ne moom moo ko xalaat ak moom moo ko wax, boobu laa xam ne yow moom c'est fini, yaa nga ca biir système ba. Bu doon dañ la ko doon xalaatal wala ñu la koy njortal dèjà léegi yow confirmé nga ko. Ndaxte Cheikh Yérim bu leen fàtte ne am na ay wax yu mu waxoon ci affaire moom mii nga xam yi.
Son bi moom xoolal amul parce que duggagul fenn, xam nga.
Dafa résumé.
Projet la boo xam ne Ngaaka Blindé moo ko woy, wax ma yónnee ma ko pour ma xool ba xam méngoo na ak li ma bind, te dafa méngoog li ma bind.
Très bien.
Léegi amul, c'est libre de droit parce que comme tegal naa la ko, dama bëggoon résumé dañuy waxtaane.
Absolument.
Lu ma ko Ngaaka jaayee ma jënde ko parce que soom laa jël teg ko ci télé bi.
Absolument.
Mais wax bi dafa am doole boo xam ni ni mu ko waxee nii man maa ko bind, mais ni mu ko waxee nii man mënuma ko waxee noonu.
Tey nga génn taxaw nga ne da ngay dal ci kaw état bi fi nekk naan système bi jógewu fi, système bi jógewu fi kay. Yow yaay système bi ak ñi mel ne yow. Yéen ñii nii yéen yéene système bi, yéen fi nekkoon démb ba réew mi di tàkk, nit ñi di dee, Ñuy arrêté di yàq ay liggéeyu jàmbur, réew mi taxaw ndax ay projet yu dul dëgg du yoon. Nga ne patt nekk ci sa bopp, nga ne patt jàpp sa njàmbur. Tey ji ña nga xam ne ñoom ñoo fi nekkoon di rey di tëj, mosoo leen génneel son, ñooñ jugee fi tey, ñii defaguñ fi 2 ans, nga ne da ngeen leen di defal son. Ñii dañoo rey doomu jàmbur. Ñi lan lañ fi defagum fi mu toll nii? Lan lañ fi defagum? Ñi dugg ci kaso yi, ku fa dugg sa bii moo la fa dugal. Fekk ñu kenn mu toog, ñu ñëw jàpp la dugal la ci kaso bi. Ku fa dugg dangaa téyewul sa loxo wala téyewoo sa làmmiñ, ñaar yi ñoo leen fay dugal. Te taxul ci jamono yi nga xam ne ñu ngi doon jaay doole askan bi nga génnee son de, nga toog ba tey matagul 2 ans nga génnee sa son, nga ne yeeyaay da ngay classe nguur gi fi nekk, naan ay kii bi jógee gu feek, système bi jógee gu feek, ñi nguuru moo leen safak. Si ti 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 ti. Baba Ndiaye, te ngaa génn ci li nga nekk, te ngaa génn ci lii. Boo amee ay conseils yu baax nañ la digal ne la concentré wul ci sa rap, concentré wul ci sa avenir u rap, concentré wul ci sa carrière, moo gën lii nii ngay waaj ngay dugg nii. Gis nga li ngay dugg nii, boo xamoon lam lay muy lam lay yàqal lépp, lim la nar a yàqal lépp, boo ko xamoon da nga ciy maandu rap sa rap. Yow rap mën na la may lu nekk ci àdduna, rap mën na la may lu nekk ci àdduna, parce que mënoo, du ma ne la mënoo rap moom, mën nga rap, am nga sens ci rap, parce que am na ñu la dàq rap te kenn xamul leen. Yow Yàlla may na la sens, ñëpp xam la, nga bari ñu la bëgg lool. Bañ na ko ba ci rappeur yi ci Sénégal, est-ce que nekkul yow yaa ci ëppale ay abonné fii ci YouTube bi? Kon xam nga ne ñi la bëgg bari na. Yow laa ci gis nga am 1 million abonné ak lu teg ci YouTube bi, kon ñi la bëgg bari na. Kon nag respecteel ñi la bëgg, te ñi la bëgg ñu far fii ñu ngi fi, ñu far fee ñu ngi fi. Kon nag toogaatal nga xoolaat bu baax yoon bi nga jël. Gis nga yoonu politique bii nga jël, activisme ak rapport opposition ak rapport système bii nga jël, yoon bii nga jël nii da lay yàqal, te la mu lay yàqal dootoo ko mën a rattrapé waat. Yow mosoo nekk baatu askan bi. Boo ko nekkoon ba fi Ibou Ndafa nekkee di sonal nit ñi, da ngay génn nga def son nga wax ak moom, mais jamono yooyu ñemewu leen woon a wax, parce que ku ci waxoon da lay xëcc dugal la ci ruq teg la foofu, wala soit mu xañ la ay opportunité yu bari comme ni mu ko defee woon Dip ak keneen ak keneen. Ba muy tàng ñun xam nañ ñi nga xam ne ñoo doon taxaw di génn di wax, xam nañ ñi nga xam ne ñoom ñoo doon def ay son di wax affaire yi carrément di jaar si digg bi, ñu leen di menacer, di leen xañ ay contrat, di leen xañ lu nekk. Yow nag bañoon ku la xañ say privilège moo taxoon nga ne pat, comme xam nga ne ñii fi nekk nag même boo leen classé tamit duñ la xañ sa benn droit, ngeen di doog a am fit di génne ay son naan da ngeen leen di classe. Si man xaw ma seen son yi gars yi dañ koy financé, xaw ma nu mu fa demee noonu. Ngay yóbbante ak galgal quoi, waxal ma lii, bindal ma lii. Boo demee rabal ma lii, waxal ma lii, bindal ma lii, génnal ci li nga nekk. Baba Ndiaye, concentré wul ci sa rap, concentré wul ci sa avenir, concentré wul ci sa carrière, yow moo gën li nga nekk di def. Concentré wul ci sa bopp sama waa ji, lii da la yàqal de. Waaw baax na nag, ñu ngi lay xaar, dégg nga, di nga génnaat génnaat, ñu ngi lay xaar.
Voilà, donc c'était l'artiste Ngaaka Blindé qui a fait une belle prestation. Il salue actuellement le président de la République, Ngaaka Blindé, donc qui est en train de discuter avec le président Macky Sall après sa belle prestation ici notamment. Voilà, très chaleureux avec le président qui est très content de recevoir l'artiste Ngaaka Blindé qui a fait une
الرحمن الرحيم. والشمس وضحاها والقمر إذا تلاها والليل إذا جلاها والليل إذا يغشاها والسماء وما بناها والأرض وما طحاها ونفس وما سواها فألهمها فجورها.
Waaw sëñ Moussa, ñu ngi lay nuyu bu baax te di la ñaanal jàmm. Waaw, fas ki de day fasu néew kàttan koo xam ne ñu ngi ko jëlee sunu maam sëñ Sidi Muxtaar, juróom-ñaareelu xalifa sëñ Touba.
Parce que képp koo xam ne da ngaa am jafe-jafe néew kàttan, moo xam da ngay sëy di gaaw di yegg, moo xam ba sax da ngaa tële mbaa sa awra dafa ndaw, waxtu woo takkee fas gi di nga tàqalikook néew kàttan. Masalan nit ki bu koy sëy di maam buy sëy soxnaam lu mu bëri bëri daanaka jur 10 minute mu yegg, maam mu jot boppam, waxtu wu takkee fas gi dana sëy lu ëpp 30 minute. Fas gi loo mbir la moo xam ne yaakaar naa ni mboolem koo xam ne yaa ngi dëkk ci réew mi, ñi ci ëpp ci nit ñi xamee nañ ma fas gi. Te yaakaar naa ni lu baax moom du yàgg, te lii ñu ngi ko donnoo sunu maam sëñ Sidi Muxtaar. Waaye takk léegi gis léegi, giñ naa ci Yàlla képp ko takk fas gi moo xaatim bi ñooy ànd. Ñaare ba nit ki bu ko takkee sax dafay am kàttanuk sëy, ba buy sëy ko soxnaam dana yegg, soxna si tëw a yegg. Maam moom soxna si dana yegg, ku góor gi tëw a yegg. Da nga koy tekki ngir mën a yegg. Waaye takk léegi gis léegi ci kàttanu Yàlla ak dogalam.